Mu nekk premier cas patient guéri bu nangu def ak ñun témoignage. Alors ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko jàkkaarloom rédaction bu Hann TV.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Waa Hann TV ak waa Yaraax yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yàlla dafa def ma demoon voyage fan yooyu, fan yi ci tegu woon ci sama cadre liggéey. Dama demoon France, dem naa Italie, dem naa Danemark, dem naa ba Allemagne ak Suisse. Mooy temps bi nga xam ne la feebar bi soog a jógee surtout foofu. Xam naa damay njortu, parce que kenn mënul xam bi ñu la koy wàll, du bu ñu la ko wàllee rek benn bouton day tàkk, maanaam mënoo xam fan ñu la ko wàllee. Mais man njort naa ne Italie la war a nekk, parce que temps yi ma fay nekk mooy temps yooyu ñu ko tëjee. Mun na nekk tamit ci avion bi. Bi may ñëw, maa ngi toog ak sëqat ay ñetti ñeenti sëqat, te ñun ñoo toogoon. Mun na nekk tamit aéroport bi bi ñu wàccee, parce que dañ fay taseel. Li ci gàttal daal, maa ngi ñibbisi le 10. Bi ma toogee ba le 19 laa commencé yëg symptôme, mooy li nga xam ne moom la ñuy wax symptôme. Comme que ñun tamit Yàlla dafa def bi ñuy nekk xale dañoo bokkoon Croix-Rouge yooyu, yenn yow yaa ciy gën a am yeewu ñeneen ñi. Donc bu ma commencé sëqat, sama bopp di metti, sama yaram di sonn, nga dégg sa baat bi commencé di bizarre, ma njortu ne Covid 19 bi ñuy wax moom ak tàmbalee dal. Maintenant, à ce niveau, dama def li ñuy wax autoconfinement, maanaam da ngay isoler sa bopp, nga dagg sa relation ak nit ñi, nga fexe ba def li nga xam ne moom la ñuy xaar ci yow pour nga bañ a wàll kenn. Alhamdulilah, mën naa wax ne jàll na, parce que wàlluma kenn. Waaw, j'ai eu presque une centaine de contacts, mooy nit yu ma réunion jokkalanteel et cetera, ëpp nañ 100, mais amul kenn kuñ ci am. Donc xëy na Yàlla inspiré woon na ma boobu ba bi ma ko amee ma nag. Maintenant, bi ma dalee le 19, le 20, le 21, ma ne bon, lii affaire bi la. Woo naa ñi ma war a testé, woo naa leen ay yooni yoon, ñu bañ, mais ma insister grâce à Bouba sax. Ah, Bouba Croix-Rouge moo gën a insister, jox ma numéro bi. Bi ma leen woowee, ñu ñëw ñu testé ma. Ci suba sax ñu ne ma da nga am, da nga ko am. Léegi boo ko amee rek, li ci tegu moom mooy nga bind ñi nga jokkalanteel. Man bindoon naa ko avant. Ba ma testé rek laa commencé bind, parce que dafa metti. Képp koo nuyu, képp koo taseel, képp koo gis, képp koo xam, loolu la ñuy wax personne contact. Moom la ñoom maas ñi di gérer actuellement ci xawma fan. Bu yàgg ba dañ lay bàyyi sa kër, waaye léegi dañ lay ber. Donc ñu yónnee ma ambulance, ambulance bi jël ma, après ñu yóbbu ma Diamniadio. Ma dem Diamniadio, am naa fa pratiquement 18 jours, waaw, bu ma juumul exactement. Donc ak traitement bi, amul traitement sax, dañuy wax traitement, mais affaire bi amul faj. Donc li ñuy wax traitement par les symptômes, mooy maanaam li metti rek lañ lay fajal. Sa bopp bu mettee, ñu jox la paracétamol. Sa yaram bu sonnee, ñu jox la vitamine C. Boo sëqatee, ñu jox la sirop sëqat. Donc loolu mooy faj mi. Am naa chance tamit, bi ñuy commencé chloroquine maa nga fa woon. Donc ci ñu commencé chloroquine bi Sénégal ci laa bokk. Jël naa ko 10 jours ba li ma ko war a jël yépp, teg ci sax ay fan soog a génn. Donc voilà, noonu laa dundee feebar bi. Sur un autre plan aussi, am na lu ci baax, am na lu ci neex, parce que après tu vois que comme fu mel ne Yaraax, que en fait nit ñi dañoo baax, tu vois, il y a beaucoup de compassion, beaucoup de prières, nit ñi dañ lay ñaanal, tu vois, dañu lay.